Asalaamaaleykum ami téléspectateur internet Daf Vision, mbég ca bànneex la ñuy am saa su ne. Comme niñ leen ko waxee woon rek, di leen présenté seen premier numéro ndogu ak tey nag ñu seet si ko spécial. Suñ demee ba ci biir di ngeen xam lu ma wax dëgg la. Bu ko defee rek ñu daal di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, daal di jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax, nuyu ñu ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, suñu way daaw day Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana yi firdawsi, ñu ci prison yi Yàlla génne leen fu ñu ne ba ñu delluwaat seen njaboot ci barke weeru koor bi ñu ne, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan nag ci weeru koor bu tedd bi ñu nekk Yàlla génneel ñu mbas bi daanu suñu kaw. Duñ ne Sénégal rek, mais àdduna wërngal këpp këpp, Yàlla jëlal ñu ko fii ba ñëpp di mën a delluwaat seen activité yi, lépp mel kam nu mu menoon. Laataa boobu rek damay tourné nag sama càmmeñ, sama góor Baye Ndongo Fall, ma bàyyi ko ak kàddu gi rek, moom it mu daal di nuyu ak téléspectateurs yi. Baye Ndongo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Tey nan nga dundee première koor gi?
Waaw, premier koor gi nag xaw naa métti lool lool. Xam nga loo tàmmul woon rek ñëw war koo tàmbali. Waaw, xam naa ni jengeen yeeg jaañ yi moom sonn nañ trop.
Aca mi ngi noonu, daal di nuyoo.
Ci noonu nag, soxna Ngoné, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafet lu baax jotaay bi, di nuyu suñu invité, di nuyu chers téléspectateurs ak internautes yi nga xamante ni ñu ngi suivre à travers la chaîne communale bu Daf Vision. Ñu ngi leen di njukkal, di leen ndokkeel ci weeru bees bi di weeru koor, muy shahru Ramadan. Ku ne shahru Ramadan nag wax baalu àq. Si loolu nag ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di leen baalu àq naka noonu, di ñaan Yàlla nangul nu sunu koor. Soxna Ngoné, jërëjëf.
Comme ni nga ko waxee rek, Baye Ndongo, laataa nag ñuy gën a xuus ci waxtaan bi wala ñu leen di présenté suñu invité, comme ni ma leen ko waxee woon rek, dañuy dem seetaan nataalu bés bi, daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Waaw, jërëjëf soxna Ngoné. Ki ñu dalal tey mu ngi tudd Aïssatou Traoré, ñu gën koo xam ci Astou Traoré, mooy la première adjointe au maire de la commune de Dalifort. Aïssatou Traoré mi ngi dëkk Dalifort, juddoo Dalifort, màggee tamit Dalifort. Mi ngi màggee ci kër papaam Demba Traoré, mu jóge Mali ci dëkk bu ñuy wax Bandiagara. Yaayam di Khady Traoré, ay origine am nekk Kaolack, village bu ñuy wax Ngàcc Pël. Aïssatou Traoré mi ngi jàngee école Dalifort mi nekk tey école Abou Diop. Fa la defee cursus scolaire am primaire, mu def sixième ba CM2, am entrée en sixième, war a dem collège. Yaayam ne ko da ngay toog ci kër gi pour jàppale ma ci liggéeyu kër gi. Ci noonu la Aïssatou Traoré arrêté njàngam bi mu amee CFEE. Ci noonu bi Aïssatou Traoré arrêté njàngam, toog ci kër gi di jàppale yaayam ci liggéeyu kër gi, nekk fa ak ay magam yu góor ak ay nijaayam. Bi muy am 19 at, ñu maye ko mu dem sëyi. Ci biir sëy bi Yàlla def mu am fa ñetti bant. À l'âge de 36 ans, 36 at, ci la boroom këram génn àdduna, bàyyeekoo ak ñetti bant yi nga xam ne moom lañu amoon. Ginnaaw bi boroom këram génnee àdduna, Aïssatou Traoré dellusiwaat ci kër papaam. Fa la yaree ñetti bant yi mu amoon ci biir néegu sëyam, mu yar leen ci siraatal mustaqim. Di fàttali rek soxna Ngoné ne moom Aïssatou Traoré jotul xam papaam, ndax bi muy am 3 at ci la papaam génn àdduna, kon yaayam moo ko yar moom tamit. Soxna Ngoné, Aïssatou Traoré mu ngi doon liggéeyee Darling. Ci bi muy sëy Darling doon liggéeyee, waaye tamit doon na def commerce, di dem Mali, di dem Rosso, di dem Gambie. En 2009 Aïssatou Traoré dugg ci politique, ci parti bu ñuy wax Parti socialiste. Nee na li ko dugal ci politique mooy participer ci développement wu commune am. Duggee Parti socialiste, mu monté comité, ñu def ko responsable de section. Loolu mooy poste bi Aïssatou Traoré njëkk a occupé ci politique. Mu jóge ci en 2014, ñu def élection municipale, ñu def ko la première adjointe au maire de la commune de Dalifort, waaye tamit en même temps mu nekk la présidente des femmes socialistes de la commune de Dalifort. Ginnaaw ay activité politique am, Aïssatou Traoré day yëngu ci diine bi. Mi ngi bokk ci daayira bu ñuy wax Sababul Islam te Oustaz Hady Niass jiite ko. En 1994 ba 2010 mu nekk fa la présidente des femmes. Aïssatou Traoré xamal nañu ne day utiliser réseaux sociaux yi, waaye yim ciy gën a utiliser mooy Facebook ak WhatsApp. Bokk na ci ay loisir am toog di ataaya, di jàng alxuraan wala mu seeti ay xaritam. Li muy gën a solo nag mooy yëre olof. Plat bi mu gën a bëgg muy ñaari cin, waaye ci biir ñaari cin yaasa tamit gënal ko ci. Musique yi muy déglu mooy jazz, mbalax ak taysiir. Artistes yi mu gën a bëgg muy Fatou Guewel, Youssou Ndour ak Wally Seck. Soxna Ngoné, ci gàttal kooku moo nekk suñu ganu tey, muy Aïssatou Traoré.
Acca, mu ngi noonu, ami téléspectateur internet, comme niñ leen ko waxee woon rek, nataalu bés baa ngi noonu, muy sunu gan di madame le maire Astou Traoré. Madame le maire, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ngoné, maa ngi leen di fay. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen dalal jàmm vraiment, di leen di ñaan Yàlla ci weeru koor gi ñu dugg tey. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Comme tey ñu nataal bi nuñ ko seetaanee nii, lan nga ci mën a yokk ak lan nga ci mën a wàññi?
Waaw, nataal bi moom, niñ ko waxee rek, presque wax nañ lépp. Parce que lépp mu fi wax rek mooy li nga xamante ne waxoon naa ko fi. Mu nekk loo xamante ne sama jaar-jaar la. Mooy fi ma jàngee ci école Dalifort, CI ba CM2. Ñëwaat toog fii suñu biir kër, di nekk ak sama yaay ak samay frère. Ñoom laa nekkaloon fii ak samay nijaay. Ñoom laa nekkaloon fii ci biir kër gi. Ba Yàlla def ma dem sëyi ji à l'âge de 19 ans. Am fa ñetti doom. Yàlla weddi, ma ñëwaat toogaat fii suñu biir kër. Jaar-jaar yi tamit, niñ ko waxee ci wàllu commerce bi. Def naa commerce, liggéey naa mèche darling, lépp rek pour daan doole. Mën a yore sama njaboot. Parce que tamit nee nañ boo yoree njaboot moom, foog ngay jóg di góorgóorlu, mais doo toog rek xaar ñu lay ngay tàllal loxo. Donte am naa ñu bari ñu ma si jàppale nag, samay frère jàppale nañ ma. Tamit samay waa kër papay doom yi tamit aussi jàppale nañ ma. Moo tax ma doon gën a góorgóorlu daal di liggéey pour éduquer samay doom.
Comme niñ leen ko waxee woon rek, ndogu ak nee nañ leen fii duñ fi invité benn cuune, ndax boo ko xoolee rek xam ne femme battante la, femme d'affaires la, ndax jaar-jaaram macha Allah, zéro faute su ma neexee daal di koy wax. Dama bëgg a xam nag man lu dugal ci politique, ndax bu ñu xoolee sànq ci nataal bi yaa ngi naan pour jàppale sa commune, ndax ba nga ci duggee ba léegi lan nga ci jot a réaliser ak lan nga ci jot a def?
Waaw, ba ma ci duggee ba léegi, Yàlla def na politique moom yàgg nañ ko kii, ci la ñu juddu, ci la ñu yaru. Parce que fii moom ku ko xam, sama yaay dafa daan politique.
Te su ma juumul tamit, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, damay dégg ñu naan sa waajur bu góor moo sanc dëkk bi tamit di Dalifort.
Waaw, sama waajur bu góor di Demba Diop Traoré, moom moo sanc Dalifort. Ñun tamit ñu ñëw juddu di ay nekk ay doomam, di jaar si tànk yi nga xamante ne moom la fi ba moom la fi def. Parce que tamit man xaw ma ko ba muy gaañu, 3 ans laa am. Ma nekk ak sama yaay. Ba ma ñëwee tamit, sama yaay dama fekk moom it muy politique. Parce que Dalifort boobu amul dara, te foog ñu politique pour Dalifort mën a avancer. Parce que bu temps jamono jooju moom, boo politiqueul doo am dara. Ñu ànd, mu ànd ko kilifa dëkk bi. Ñu ànd di xeex ba Dalifort tey fi mu yegg yegg fa. Ñu nit ba ñu màggee, ñu toog am ñu ñu waxtaanal, conseiller ñu ne tamit foog ngeen jóg, yéen tamit ngeen def ci seen wàll. Looloo waral man tam ma dugg ci, waaw.
Kon mu ngi noonu, moo looloo waral nga dugg ci. Ba tax na madame la maire, da ngay teg foofu sa baaraam rek, ma daal di tourner ci sama càmmiñu góor, ndax nee naa leen information nag dafa baax ci réew, rawatina jamono ji ñu toll ak lii ni mbas mi dal sunu kaw nag. Bu ko defee rek, bàyyi noonu lañ lay bàyyi ñu daal di jàll ci information yi.
Jërëjëf soxna Ngoné, comme ni ngeen ko xamee rek, dañuy ñëw ak yéen ci actualité yi nga xamante ni moo jot a ruus ci réew mi, muy information yo phare yu am tey ci journée samedi bi. Ci noonu nag, xam naa dañ koy tàmbale ci li nga xamante ni moo lëmbe àdduna bi yëpp. Comme ni nga ko xamee, fi mu toll dañu nekk ci contexte de crise sanitaire. Ku ne crise sanitaire nag, sa xel dafay dem ci coronavirus, ñu gën ko xamee ci Covid 19. Lor na àdduna bi yëpp, rawatina ñun Sénégal nga xam ne fi mu toll nii mu ngi ñuy commencé jaaxal. Soxna Ngoné, xam naa dañuy woyale ba léegi rek, soxna Ngoné, ndax fi mu toll nii moom coronavirus moo fi moo lëmbe àdduna bi. Ñu jëm ci étudiant ESP yi, dongo daara yooyu nga xam ne ñoo féetee ci boobu daara muy ESP, ñoo mettre en place benn robot boo xamante ni machine application moo koy dawal. Application bi nag, ni mu koy dawalee mooy daf leen di permettre ñoom médecins yi ñu mun koo jàllale ci patients yi, jox leen ay garab, jëlaale également seeni température. Ndax xam nga ko, coronavirus bàyyiwul sax médecins yi, contact bi ngeen am rek mën na la wàll. Moo tax ñooñu am seen xalaat bu rafet mettre en place robot boobu noonu. Ñu jàll ci beneen point bi, muy gox bi di Louga. Louga nag dafa amoon benn sëriñ boo xamante dafa jotoon am ay taalibe. Coronavirus da koo faat semaine bële ñu génn, daf si jotoon a ñàkk bakkanam. Waaye nag du lim si ñàkk bakkanam mooy problème bi, waaye li tere nelaw askan wi mooy dafa jotoon a dem ñetti yoon ci hôpital bi doon def ay consultation. Ci noonu nag ñoom seen njortu ak seen xalaat, ñu yaakaar ni am na ñoo xamante ni jot naa jot a jaxasoo ak ñoom ba mu indi loo xamante ni daf leen di lëmbe ñoom ñëpp. Soxna Ngoné, Ñu ñëw ci information bi nga xamante ni moo soxal ba tey coronavirus bi, muy artémisia. Bu ñu naan artémisia nag, dafa nekk benn remède boo xam ne c'est à base de plante. Réew mi di Madagascar ñoo ko mettre en place. Seen président nag moo ko génn ci seen laboratoire yi nga xamante ni mooy faju bant ci reen yi lañ ko defaree. Ci noonu nag, nee nañ depuis 4 fan amul benn cas bu nga xamante ni déclaré nañ ko Madagascar bañ dalee jàllale sirop boobu nga xamante ni c'est à base de l'artémisia. Ci noonu nag ubbi nañ seeni frontière, seen dongo daara yaa ngi jàngiwaat. Waaye li si gën a am solo, soxna Ngoné, mooy suñu njiitum réew muy président de la République Macky Sall jot naa def première commande bi nga xamante ni moo jëm si artémisia bi pour ñu indil ko Sénégal. Xëy na peut-être que xel yëpp dinañ dal fi mu toll nii. Ñu ñëw ci point bu mujj bi, soxna Ngoné, muy sport, jëm ci su doomu Sénégal bii di Sadio Mané nga xam ne dañ ko plébiscité ci meilleur joueur championnat Angleterre. Championnat Angleterre nag dafa doonoon championnat bi nga xam ne fi mu toll nii dawul woon ndax coronavirus bi ñu mettroon ko en stand by. Ci noonu nag mënul koo continuer, waaye Sadio Mané dafa bokk ci ñi nga xamante ni choisir nañ leen pour ñu jël meilleur joueur boobu, waaye Sadio Mané daa jiitu ci bopp ba daal. Loolu daal lañ amoon comme information phare yi nga xamante ni bëggoon nañ ko échanger ak suñu internet yu Daf Vision ak képp ki nga xamante ni ñu ngi koy mu ngi ñuy teewlu à travers la première chaîne communale.
Dañ lay jaajëfal saa su ne, Baye Ndongo, comme ami téléspectateur internet Daf Vision. Niñ leen ko waxee woon rek, ndogu ak dafa mel ni rek madame la maire, ndogu jot na.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ndogu jot na, kon nañ leen ndogu ba pare ñu doog a continuer wax.
Ñu daal di ciy jublu rek daan nag ñu sant Camara, ñu sant Meng rek, ñu ngi leen di wax nag bon appétit. Tey madame la maire lañ seet si. Waaw, ndogu bu amul fenn, macha Allah. Bu ko defee rek ñu daal di barkeel. Comme niñ leen ko waxee rek, ndogu ak la ñu wax. Ñu ngi fii nag tey seet si madame la maire muy Astou Traoré. Sànq seetaan nañ nataal bi, mais damay tourné waat rek daal di del ci si moom, ñu wax tuuti nag coronavirus bi, ndax boo xoolee information bi yëpp moo ci ëpp. Dalifort nañ sant Yàlla bu baax, dégguñ ko ci dara. Mais yéen waa mairie bi, yan jéego ngeen jot a teg?
Waaw, kon ni ñu ko waxee rek, Dalifort moom ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla mu ngi ciy dimbale, ñuy ñaan Yàlla mu continuer, mu bañ a dal kenn te fii ci biir dëkk bi ak ci biir àdduna bi yëpp. Kii bi nag, commune Dalifort, vraiment mairie bi tamit am na acte yoo xam ne ñu ngi ko doon def. Jëndoon nañ ay produits, yóbbul ko daara yi ak boulangerie yi tamit, yóbbu nañ fa ay produits ci marché yi tamit.
Produits yi maanaam yan produit?
Waaw, jënd nañ ay javel, madar, gel. Parce que yëpp loo xam ne daal soxla nañ ko daal ci biir, ci li xamante ne dafay moytuloo nit ñi, aar nit ñi ci coronavirus bi. Parce que lu ci bëri def nañ ko. Waaye.
Maanaam bu ñu jógee foofu, yéen produit rek ngeen joxe?
Waaw, joxe nañ ay masque.
Ndax ñu ngi dégg ñu naan nit ñi toog leen seen kër, toog leen seen kër, ndax boo xoolee Dalifort, ñu ci ëpp seen loxo jotu seen ginnaaw. Am na ñoo xam ne tey jii foog nga xëy dem liggéeyi mën a indi dépense. Tey jii boo toogee sa kër amoo loo joxe, yéen mairie bi, yéen mesure d'accompagnement ngeen pare pour accompagner ñooñu?
Waaw, loolu moom municipalité bi mu ngi ciy dox. Ñu ngi jënd. Parce que tamit boo xoolee, état dafa am loo xamante ne moom lay jël di joxe. Loolu mu joxe la ñu bëgg a xam ñan ñoo ko am. Bu ko defee ñi nga am ba pare, ñu doog a jël tamit li nga xamante ne moom la mairie bi jënd. Peut-être li état am, li muy joxe, mairie bi amul boobu doole. Waaye dinañ jël li nga xamante ne moom la moo tolloog doole mairie bi. Comme ça ñu jox ko population bi.
Mu doon lu am solo, waaye su ma jógee ci loolu rek, ta Astou, duma la bàyyi ba léegi, damay jàllaat, ndaxte en général dañuy gis femmes yoo xam ne dañuy yor ay GIE. Ndax yow bokk nga ci, jiite nga GIE wala jiite nga ay regroupement de femmes?
Waaw, jiite naa GIE. Parce que man moom presque GIE moom ba ma ko dalee, ba may dalee yore mbootaay yàgg na. Boobu depuis ba ñu nekkee xale fii Dalifort, yàgg naa kaa yore. Waaw, teewul tamit yor naa fi mbootaay boo xamante ne Ànd Takku Liggéey la tudd. Beneen yor naa ñaari mbootaay daal. Beneen bi mbootaay bi association bambara yi la. Boobu tamit man maa ko yore. Parce que sama yaay la moo ko fi yore woon. Mais ba mu demee ba mu yàgg, bañ ko yëkkatiwaatee, ñu jël cër bi joxaat ma ko. Ba tax na chaque mois, premier, deuxième jeudi du mois, fii lañ koy defee. Bambara yëpp, jigéen ñi fii la ñuy daje. Ñu natt tirage, jox nit ki xaalisam mu dem.
Ba ngeen ko dalee def ba léegi, yan réalisation ngeen jot a def? Soit lii ngeen mën a defal dëkk, wala mën nga teg sa loxo ne lii ñun suñ mbootaay wala suñ GIE ñun ñoo ko def.
Waaw, ñun moom suñu GIE bi, bu fekkee ne bi nga xamante ne moom fii ci Dalifort laa ko def te ñu bokk ci. Yooyu moom ay formation rek lañ doon def. Dañuy dem def formation, après ñëw ku ko mën a.
Formation maanaam ban genre formation?
Waaw, defar nañ ay javel, ay savon. Yooyu yëpp defar nañ ko, sérigraphie. Yooyu yëpp defaroon nañ ko.
Aca bàyyi nongo.
Waaw, soxna Ngoné, nataalu bis bi bañ ko seetaanee ak peut-être li ngeen jot a déroulé yéen ñaar, dafa dégage lu important. Muy leader d'opinion également, nekk ko nga xamante ni askanam dañ koy bàyyi xel. Rawatina association bambara yi nga xamante ni ñu ngi fii nii. Te ginnaaw loolu yi tamit dafa nekk responsabilité bi nga xamante ni mu ngi nekk ci mairie bi. Muy premier adjointe au maire de la commune de Dalifort Foirail. Ci noonu nag, madame le maire, dañu nekk ci situation bu critique, nekk ci crise sanitaire. Soxna Ngoné wax na ko léegi léegi, ñu lancé état d'urgence. Yow en tant que personne indiquée, nekk une voix autorisée, ban point de vue ngay am ci dëkk dundinu Dalifort ak coronavirus bi?
Waaw, dundinu Dalifort moom, wax dëgg Yàlla, affaire bi moom fépp la laal. Ku ne xam ne ñëpp lay ñëpp ci métit bi moom ñëpp la dal. Parce que tamit dafa am ñoo xamante ne ñu ngi doon liggéey, liggéeyatuñu. Am ñoo xamante ne ñu ngi doon jaay, seen jaay doxatul. Nee na nañ toog si kër gi. Donte nag nit ki moom boo koy toogloo si biir kër, dafa am loo koy toogloo. Mais tamit nit ñi tamit, dëkk bi metti na. Toogloo nit ki tamit te fekk amul lu mu am ci biir këram. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit du loo xamante ne lu ñu gënal la. Bu ñu sañoon, booy toogloo nit ki tamit nga am loo xamante ne lii moom nga koy jox, mu mën a toog. Te tamit Dalifort moom nekk na ñëpp benn bopp lañ. Te tamit peut-être ñi nga xamante ne ñi ngi wax ak ñoom di leen sensibiliser, ñi ngi góorgóorlu di dégg tamit li nga xamante ne ñoom loolu lañ leen di wax. Kon fu mu nekk nii daal, mbir bi luñ lay wax rek, crise la, fépp la laal. Bàyyiwul mag, bàyyiwul xale.
Soxna Ngoné dafa am lu wax lu am importance, muy ñi nga xamante ne dañu war a toog seen kër. Muy concernant crise bii nii. Te moom peut-être que dafa am lu nga xamante ni mën na koo leeral concernant coronavirus bi. Ndax dafa doon lu nga xamante ni muy aide alimentaire. Aide alimentaire nag nekk lu nga xamante ne état bi jóg na ci, commune de Dalifort Foirail également jóg na ci, ndax sànq moom mu ngi wax ay peut-être ay affaires yu ñu doon séddale ci daara yi, mooy ay saabu, di eau de javel, di leneen ak leneen loo xam ne mën naa dimbali daara yi, mën dimbali askan wi. Ci noonu nag, madame le maire, ñu ngi dégg aide alimentaire. En tant que voix autorisée, yan leeral nga ñu mën a indil ci dispatching bi, mais également ci distribution au niveau de la commune de Dalifort? Yéen commune de Dalifort Foirail di municipalité bi, lan ngeen mën a prévoir pour loolu noonu jaar yoon, ak ci nan yan anam ngeen ko fas yéene def?
Waaw, loolu dafa fekke ne mbir mi moom ci kaw la jógee. Parce que tamit am na comité boo xam ne teg nañ ko fi ci mairie bi, maire jiite ko, ànd ak délégué yi, imam yi, association jeunes yi, bépp couche yëpp ñi ngi ci biir. Honorable Awa Niang, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir comité boobu. Ñoom ñooy waxtaan, suñu waxtaanee wàccee ko ci délégué de quartier yi, parce que quartier bu nekk am na ay comité de quartier. Comité de quartier yooyu ñoom ñooy toog def seen comité. Comité yi, conseil municipal bi yëpp ñu ngi ci biir. Bu ñu toogee waxtaan, suñu waxtaanee xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo ci biir dëkk bi, ñu jox leen ko. Actuellement nii comité bi nga xamante ne moo nekk ci commune bi, ci loolu la ciy liggéey. Te tamit am nañ yaakaar ne daal dina jaar yoon, parce que ñi ko sekk, gëm naa ne duñ ci def loolu dara loo xamante ne lii lu jaarul yoon la.
Waaw, soxna Ngoné, boo ma ko permettre rek ma laaj madame le maire question bi nga xamante ni dafa am importance. Ndax madame le maire, dama doon teewlu démb ci réseaux sociaux yi, rawatina WhatsApp, Facebook, ma gis ci la nga xamante ni yenn habitants wu commune Dalifort dañ ko doon laaj, mooy li jëm ci séddale dundin. Ndax ñeen dañuy xalaat ndax mairie bi du ko doxalee ni nga xamante ni dañ koy jox seeni nit amaana, wala ñi nga xamante dañuy privilégier ñeneen ñi, bàyyi ñenn ñi. Ci noonu nag, voie indiquée nga, voie autorisée nga, moo taxoon madame le maire ma ñu bëggoon nga leeral ci tuuti rek.
Waaw, séddale bi moom gëm naa ne du am dara loo xamante ne lënt lënt lay doon, parce que nu ma ko waxee sànq rek, dafa am comité yoo xamante ne moom la ñu teg. Imam yaa ngi ci biir, délégué yaa ngi ci biir, jeunes yaa ngi ci biir, association des femmes yaa ngi ci biir, conseil municipal yi tamit. Ku képp koo xamante ne quartier bi ñuy dem am na conseil bu ci nekk, dina fa dem teew. Bu ko defee comité yooyu ñoom ñooy toog te et puis sax yaatal nañ ko ba nga xamante ne bu ñu xoolee am na koo xamante ne ma nga ca quartier ba te ñu mun ko cee boole ba mu mën a indi xalaatam, xool séddale bi nu mu gën a jaaree yoon, day ñëw bokk ci biir comité boobu. Kon defe naa ne bu fekkee ne ku ci nekk, couche bu nekk am na ñuñ fa laal, gëm naa ne dinañ ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yellool daal, waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, dinañ ko jox ñoo xam ne ñoo ko yellool, ndax en général dañuy gis politiciens yi tey jii su ma ñëwee ci kër, comme man tey Ngoné, monsieur le maire lay àndal, kii kële lay àndal, Ngoné lu muy am mooy ëpp kële. Looloo tax nit ñi di wax, mbaa loolu du ci am rek ba tey?
Déedéet, loolu du ci am, parce que nekkul ne mairie bi rek ñoom ñoo ko yore. Parce que
Mais tamit politiciens yi tamit kenn demul bàyyi leen de, kenn du ñoom, ñoom it macha Allah.
Tamit dañuy joxe rek. Dañuy def, nekkul ñëpp ñoo yem. Man daal am naa yaakaar ne wóolu naa ñi nga xamante ne ñoom lañ ko teg seen loxo daal. Te am na sama xel dal na ci ba nga xamante ne du am parparloo. Parce que tamit loo comité boo xamante ne ci kaw la jóge ñu teg ko. Defe naa boo deful lu dul yoon tamit dinañ ko di ñoom dinañ duñ ko bàyyi mu jàll. Parce que tamit bu ñu demee ba nga xamante ne quartier yi, comité yi ñu fa teg ciblé na ay nit. Ñëw indi ko mairie bi tamit, comité communal bi nga xamante ne moom moo fa nekk. Ñoom dañuy toog saytu ko. Suñu toogee saytu ko, xool kat ndax lii ñi ñu ko jox yelloo nañ ko wala yelloo wuñ ko. Te tamit xam naa ña fa nekk duñu toog di seetaan ñu koy jox ku leen ñi ko yelloowul daal. Te fu mu nekk nii jamono ji sax dafa toll foo xamante ne ndimbal bi ñëpp a ko yelloo. Amul kii mu ngi liggéey, kii liggéeyul, parce que ñëpp la seen activité yi taxaw. Koo yaakaar ne kii yelloowu ko, fekk kookoo ko gën a yelloo. Am na ñoo xamante ne dañ doon xëy dem liggéeyi, mënatuñu liggéeyi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew doon yónnee, mënatuñu yónnee parce que liggéeyatuñu foofu. Ñi toog fii bëgg a dem mënuñoo dem. Boo xoolee ci nit ki nii rek ne kii amoon na du ma ko jox, wala étage am rafet na du ma ko jox, peut-être yaa ngi dugg ci erreur.
Mais
parce que kooku mu ngi dund loo xamante ne tamit mun na am soxla na ko, mais mënul dem taxaw tàllal loxo wala mënul dem ñaan.
Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, mais comme dund bu ñuy séddale nii, comme ni nga ko waxee sànq rek, yow nee nga am na ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey mais liggéeyatuñ, ñu doon yónnee mënatuñu yónnee. Dund bu ñuy jox nit ñi, ñaata ñaata weer la ko nit mën a dundee, wala loo xam ne tey ji yow dina la mën a téye ba keroog lii di génn si ñun muy corona bi?
Waa, état bi moom moo séddale, moom moo joxe, parce que nee nañ famille bu nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy bénéficiaires yi, ku ci nekk di nga am 100 kilos ak 10 litres diwlin ak 10 kilos sucre ak pâte ak 10 benn paquet savon bu def 18 kii.
Ah, dina am leen loo leen ci teg tamit dolli ci.
Waaw, ñun léegi.
Soit ngeen def seen enveloppe bu duun sax teg ko ci.
Waaw, mairie bi moom dina def incha Allah.
Même bu nekkul mairie bi sax, yow madame la maire, yow war nga mën a génne enveloppe bu duun teg ci fu nekk fu ñu joxe nga teg ko ci.
Naa ko waa Dalifort nag. Parce que moom Dalifort rek laa am. Bu ma sañoon kenn du ñàkk dara. Te bu ma lu ma am as tuuti, maa ngi koy bokk ak waa Dalifort. Kon ku nekk nag ak sa doole fu mu yem. Macky Sall sax moom moo ñu jiite. Mais bay bëgg a def lépp, mais du ko mën a def. Peut-être yéene bee ngi fi, mais doole bi demeewul noonu.
Mais état joxe na kay, état joxe na, mairie tamit na am lu mu ci teg.
Dina joxe incha Allah. Mairie bi dina joxe, waa te bu joxe jotee rek, di ngeen gis lu mairie bi di joxe soobee.
Aca kon ñoo ko déggandoo, ami téléspectateur internet Da Vision. Bu ko defee rek dañuy jàll ci rubrique yi, maanaam Samba Diaw sama góor nu ma koy waxee, moom nag doxante nu woon ba marché Dalifort, daal di dem waxtaan ak commerçant ya fa ne. Duñ def leen rek à la régie daal di koy seetaan del siwaat.
Asalaamaaleykum amis chers téléspectateurs de la DAF Vision. Ginnaaw bu ñu baaloo ñëpp ak di baal ñëpp ak ci koor gi ñu ne, ku xam DAF Vision xam ko ci innovation, xam ko ci concept bu bees, émission bu bees, Ndogu ak la ñu wax. Ci biir Ndogu ak di ngeen ci am seen rubrique bi ngeen taamu muy Job ak Job.
Ak tey dañu ñëw fii biir marché Dalifort, xool jaaykat yi nan la ñuy allié corona bi, confinement bi ak seen job. Est-ce que mi ngi dox? Dama ci ànd ak sama caméraman, ñu xool ñoom nan la ñuy dundee koor gi ak seen job ak coronavirus.
Man la Kaka Sané, Kaka Sané, marché Dalifort, jaaykatu yaboy ak ndugg. Waaw, ñu ngi leen di nuyu. Corona bi moom vraiment fu mu toll nii affaire yi métti na lool sax, métti na de, waaye sant Yàlla ndax Yàlla suñu borom moo ko wàccee. Yàlla mi nga xam ne moo ko wàccee, Yàlla na ko Yàlla teggil boppam ci barke Seydina Muhammad. Corona bi nag fu mu toll nii xanaa di protéger wu rek, comme ni ñu ko waxee, sol suñuy masque, sol suñuy gants, en plus que tamit di yor gel. Waaw, waaye fu mu toll nii métti na parce que gisatuñu benn client. Client yi avant dañoo jënd seen i ndugg exposé ko seen kër, seen jànk yi ñëwuñu marché. Ñun dañoo ngi nii, wax dëgg Yàlla, ci loxo Yàlla ak Seydina Muhammad, métti na lool ci ñun. Waaw, fu ci mel ni marché Thiaroye métti na lool, foo xalaat ne métti bi rek weesu na ko. Marché Thiaroye fu mu toll nii moom ndugg yi moom gaa ñoo ngi ñëw, oto yi ñoo ngi ñëw, mais métti gu mu métti mooy du daan jar 10 dërëm, fu mu toll dañ koy jaayee 100 francs. Métti na trop, métti na moom, foo ko natt rek weesu na ko. Ñun Thiaroye la ñu dem démba sax, man ba ma demee Thiaroye beneen partie bi dañu koo tëj marché Thiaroye. Fu mu toll nii clando yi la daan andi 3000 francs, léegi dañuy obligé fay 7000 francs pour mun a ñëw fii. Métti na moom, njaay mi moom fu mu toll nii métti na, waaye sant Yàlla comme Yàlla moo ñu jagleel kay bii métier kay, mais dañ ciy dem ba jeex rek. Waaw, fu mu toll nii nag wax dëgg Yàlla ngor moo fi nekk, ngor ngor rek, parce que des fois am nañu kii, man moom par exemple am naa fi ay clients yoo xam ne su ma jëndee marchandise du seer, su ma leen ko waxee dañ koy nangu. Ngor rek moo fi nekk ak sant Yàlla rek. Fu mu toll li ñuy dundee suñu kër yi moom nañu sant Yàlla rek. Fu mu ne ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal. Léeg-léeg damay taxaw fii di taasu ne naaj bi dafa tàng te weer bu sori, loo jaay du jar. Ren gii kaaka boppam la tal. Vraiment dafa métti nag, waaye sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Amis chers téléspectateurs internautes de Daf Vision, Sista Ngoné tey lii lañ leen indiloon ci seen rubrique bi nga xam ne moom lañ dicté coronavirus, weeru koor gi ak job bi. Di leen jox dig daje rek beneen yoon ak beneen invité.
Acca, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Moom it gërëm ñeewal na ko bu baax a baax. Samba Diaw sama góor demaloon ñu fee ba marché Dalifort, ñoo ko gisandoo, ah, fekk fa commerçant bu ñu naan Kaka. Ñoo déggandoo madame la maire lu mu wax ci ndugg mi.
Waaw, Kaka lu mu wax dëgg la de, parce que marché bi moom fu mu nekk nii neexul. Neexul parce que fi ñuy dem di ko jëlee la. Parce que bu fekkee ne dañoo tëj région yi, fi ndugg bi doon jóge di ñëw dootul mën a jóge ti foofu.
Te en plus sax moom nee na nit ñi dañoo jënd ba pare dugal seen kër yi, ñëwatuñ ci marché yi. Loolu la.
Waaw, parce que xam nga bu ñu teree ne bu kenn génn, nit ñi ragal feebar bi. Ku am moyen da ngay dem jëndi ndugg ñëw teg, même bu dee une semaine wala 2 jours, 3 jours, doo mën a di ñëw di ñëw chaque jour. Looloo waral ñoom it day xaw a métti ci ñoom daal.
Aha, comme nu mu ko waxee rek, day xaw a métti ci ñoom, waaye dañuy delluwaat ginnaaw tuuti ci côté politique bi. Tey jii bëggoon naa xam sa relation ak monsieur le maire Idrissa Diallo, ndax gis nañ ne élection am mu def le premier adjoint maire. Bëgg nañ xam relation bi nu mu demee.
Waaw, relation bi moom nu mu demee, Idrissa Diallo ba mu ñëwee nekk candidat fii ci Dalifort, Mour Diop moo ma booleeg moom. Mour Diop, man ba may voté Idrissa Diallo sax boobu xaw ma ko, mais Mour Diop comme que moom la àndaloon doon politique, moom moo ñëw convaincre ma ba ma ànd ak moom. Waaw, loolu moom moo ñu boole daal ma xam ko.
Léegi seen relation ba ngeen commencé ba léegi ak fu mu toll nii, boo ñu ci mënee gën a mën a wax tamit.
Waaw, suñu relation moom relation bu rafet la. Parce que ñu ngi àndandoo di liggéey. Parce que ñoo nekk ci mairie bi, muy maire, man may adjoint am. Lu ñu war a def yëpp ci biir mairie bi ñu ngi koy def, lu ñu war a taxaw tam ci biir dëkk bi ñu ngi koy def daal. Jàmm rek, waaw, jàmm rek ak salaam la ñu si.
Ànd baa ngi tax, ànd baa ngi am
jàmm. Ñu ngi am jàmm ak salaam, waaw.
Ah, macha Allah. Kon Baye Ndongo.
Waaw, soxna Ngoné dafa wax lu am importance, muy relation yi nga xamante ni moo ko boole ak monsieur le maire. Te buñ xoolee loolu yëpp dafay kóllëre. Te gis nañ tamit, xool suñu ay bët, gis xam ni monsieur le maire defagum na ñaari mandat ici au niveau de la commune de Dalifort Foirail. Madame le maire, en tant que premier adjoint au maire, est-ce que madame le maire am na ay projets yu nga xamante ni mën naa dëggal boppam, dem doxal boppam, laaj mairie Dalifort? Ndax wax nga ko sànq ci nataalu bis bi, waajuram bu góor moo sanc gox bi. Pourquoi pas madame le maire taxawal boppam laaj commune bi?
Waaw, man de kon ni nga ko waxee rek, man moom ba ma jógee di politique laa am ambition. Bañ ma koy wax, nee naa leen ne man damaa jóg di politique pour nekk dara. Bëgg naa fee nekk maire, bëgg naa fee nekk député, bëgg naa fee nekk haut conseiller.
Parce que tamit nit boo jógee di def dara, da ngay bëgg avancer, mais bëggoo taxaw benn place rek. Waaw.
Maanaam tey ji yow boo doon nekk maire, moom moo lay xàllil yoon bi wala da ngay xàll sa yoonu bopp?
Waaw, xam nga groupe lañ. Ci groupe la ñuy ànd di liggéey. Man ba may nekk présidente, dañoo ànd di liggéey ba ñu jël jiital ma, def ma présidente. Ñu dem élection mairie, ñu gagné. Ñu ne parité la. Jigéen ñi jël tànn ma, def may seen adjointe. Ëllëg tamit leneen lu ci am tamit, damay ñaan Yàlla ñoom ñu gis ba ma doy leen, ñu jël jiital ma, tànn ma.
Kon daal da ngay xaar.
Waaw.
Kon yow da nga war a xaar daal.
Maa ngi def samay jéego daal. Ba fekkee ne xamoo lan moo gën a bon mooy ànd ak ay nit ba pare ñu wóolu la, jiital la. Lu ñëw nga ne maa leen ci gën a yey. Loolu bokku ci xel.
Kon daal da ngay xaar bañ ne la mu ngi nii rek nga dem.
Non, même bu nekkul loolu sax, maa ngi def samay jéego. Maa ngi
Ah, ndax élection yi bientôt de, ah, élection yi bientôt, yàggatul dara tamit.
Élection yi moom kenn xamagul kañ la.
Est-ce que tamit madame la maire tamit may ma Est-ce que yow tamit liggéey nga fi liggéey boo xam ne tey jii war nga mën a taxaw samp sa ndënd tamit digg Dalifort?
aj na ko. Ah waaw. Mbir mi du liggéey di, n'est-ce pas? Gëm sa bopp la. Taxaw, parce que ñi fi nekk yëpp dañoo ñëw. Nekkul ne da ngay ñëw rek liggéey fi loo xamante ne lii dañ lay fal. Am na ñoo xam ne fay nañ leen mairie fii. Ba ñu nekkee maire la ñuy doog a def li ñuy def. Parce que déjà man ba ma nekkee fii, ba ma juddoo Dalifort, màggee Dalifort, nekk ci biir commune bi, fu ne maa ngi fay dugg. Xam naa nit ñi, xam naa leen bu baax. Tamit fu ma war a taxaw maa ngi fay taxaw. Kon boo keneen fu mu mën a taxawee laaj fa bo laaj fi dara, man tamit defe naa war naa mën a taxaw laaj fi dara.
Mu nekk aca bàyyi noonu aca.
Daa am lu ma bëggoon a laaj madame la maire, muy tamit loo xamante ni jar naa bàyyi xel, ndax boo xoolee ci parcours am, nee lu mat 10 at mbaa lu ko ëpp jiite na association religieuse muy daayira, nekk tamit ci langue politique. Ñu bëgg a xam madame la maire naka la def ba boole ñaari mbir yooyu nga xamante ni dafa wute, muy diine ak politique.
Waaw, pour kii bi, diine bi moom moo njëkkee, ci laa nekkoon depuis 94, ci laa nekk ci daayira bi, nekk di ci yëngatu. Waaye tamit xam nga lu ñuy wax rek, yoon bi moom du jeex, chaîne la rek. Da ngay dem ba xam ne fii nga mën a yem, nga bàyyi nga keneen continuer. Donte maa ngi ci biir, mais activité yi nga xamante ne noonu laa doon def du ma ko mënati, parce que tamit at yaa ngi ñëw. Kon xale yi ni ñu mënee di dem daayira ak yooyu di ko def, loolu moom mënatuma ko, parce que sama doom yi léegi ñoom ñooy dem daayira, mais man moom di dem ay daayira yooyu, wax dëgg Yàlla mënatuma ko. Mais bu ay conférence jotee wala gàmmu jot, la ma fa war a def dinaa fa dem, fa ma war a taxaw dinaa fa taxaw. Loolu nag bokkul ak dara ak politique bi. Waaw, moom daal ñaar yëpp maa ngi ci. Maa ngi ci diine bi, parce que diine bi, politique du diine. Politique dafay jeex, mais diine bi moom foo mën dañuy ñaan Yàlla dee ci, sax ci dee ci. Su ma demoon ba bàyyi politique tamit, sama diine dama koy continuer. Kon boog politique bi du tax ma bàyyi diine bi nga xamante ne ci laa nekk. La ma ci doon def tamit dama koy continuer rek, mais politique bi moom du tax ma dellu ginnaaw dara benn yoon ci loolu.
Kon daal mën nañ jàpp ne élection yi di ñëw, madame la maire Astou Traoré day nekk candidate.
Ah déedéet, loolu moom waxaguma ko moom. Waaw, fu mu nekk nii moom.
Daa mel ni da ngay daw film bi nag, madame la maire, déedéet.
Waaw.
Ndax tey ndogu ak la ñuy wax, dañoo ñëw def suñu ndogu bu baax, toog ràcc, waaw.
Nee naa la.
Te élection yi bientôt.
Bientôt, mais kenn xamul kañ la. Loo xamul kañ la nag, mënuguma ci wax.
Mais loo préparé wul tamit, bu la bettee tamit.
Fii dara du bett kenn, parce que ñun chaque jour ñu ngi ci biir, ñu ngi ci terrain bi. Du dëgg. Dañoo lu ma la wax leer na. Dama bokk ci groupe. Groupe boobu ñooy tànn.
Mais groupe boobu mooy ban groupe?
Waaw, suñu groupe kii parti socialiste, man présidente femme socialiste la. Waaw, dama nekk ak samay nawle, nekk ak samay présidente. Du dëgg.
Déedéet, xam nga politique boo ciy dugg da ngay am ambition ne man lii moo ma tax a jóg. Sànq laaj na la sama naataango bi, laaj na la sànq léegi nga ne ko bëgg naa fi nekk maire, bëgg naa fi nekk leneen ak leneen. Kon tey jii élection mi ngi waaj a ñëw, yaa ngi nekk adjointe maire, lu la teree samp sa ndënd? Man kay loolu la, question boobu laa lay laaj.
Bu jotee daal samp ndënd, bés bu jotee.
Leerul daal.
Samp ndënd. Waaw, samp ndënd bu jotee, dinaa samp ndënd. Ñi ma war a samp tamit dinañ ma samp. Ñi ma war a àndal di samp, parce que nit
Kon daal madame la maire, da ngay xaar ñu samp la yow.
Waaw.
Da ngay xaar daal ñu ne la mu ngi nii nga dem.
Déedéet, même bu nekkul loolu, man daal xam naa élection yi daal jotagul. Lu jotagul moom mënuma ci prononcer. Mënuma ci wax ne lii la. Parce que lu ñuy wax rek, diggante xàcc ak dóor moom, lu ne xaj na ci diggante bi.
Mais mandat yi Jeex na de.
Waaw, mandat yi jeex na, mais kenn xamagul kañ la.
Ah.
Élection yi Ne lii la.
Nañ ñaan li jóge fi rek. Feebar bi bu fi jógee rek ñu daal di ci jublu.
Ma ne kenn mënaguñ ne kañ la. Kenn mënuñu ne élection yi date bii la. Waaw.
Kon bu ko defee rek, ami téléspectateur internet Daf Vision, ñoo ko gisandoo, dañuy continuer ba léegi ci rubrique yi rek. Bu ko defee rek ñu daal di xooli ji Mariétou Sané, Miss Bien-être, ñu xool tey moom it lan la ñu indil.
Waaw Sista Ngo, gannaaw bu ñu la nuyoo, nuyu sa invité, dañuy nuyu téléspectateur ak internet yu ñuy seetaan, di am mbégte bu baax a baax teewaat ci sa émission Koor ak ngir rek présenter émission bii di bien-être. Comme chaque année nag nuñ koy defee, koor gi bu ñëwee dañuy ñëw digle ay conseils askan wi ngir rek ñu mën a woor ci anam yu mucc ayib. Donc moo tax ñu leen di conseiller ñu wàññi bu baax a baax activité intense yi nga xamante ne moom la ñuy def, ndaxte dañaa toog 11 mois yoo xamante ne dañuy lekk di naan. Donc koor gi su ñëwee day am benn changement bi nga xamante ne moom la ñuy def. Donc moo tax ñu leen di conseiller rek ñu def nank ci activité physique yi nga xam ne moom la ñuy def. En plus ñuy éviter le maximum possible di dox ci naaj bu tàng bi, parce que loolu day wàññi seen énergie bi nga xamante ne moom la ñu am. De ce fait mun na leen jural ay jafe-jafe ci seen corps. Bu weesoo loolu nag, kenn umpalewul ne jamono ji ñu nekk ñoo ngi dund jamono joo xamante ne am benn mbas bu lëmbee àdduna bi di coronavirus. Te umpalewul ne ni tam ne docteur yi dañaa joxe ci ay conseils yoo xam ne askan wi moom la ñu war a respecté. Ci conseil yooyu noonu ñoo ngi ne bu kenn toog 30 minutes yoo xamante ne doo naan ndox wala nga naan lu tàng ngir rek bañ a bàyyi sa put mu wow. Te képp koo xamante ne day woor, di nga toog ay waxtu waxtu yoo xamante ne doo lekk, doo naan. Loolu moo tax nag pour ngeen mun a renforcer seen défense organisme ngir rek mu mun a xeex ak bépp microbe, boo leen dogee wala waxtu dog ngeen di lekk ay aliments yoo xamante ne dafa riche en vitamine. Lu ci mel ni orange da ciy baax, parce que ku ko xam xam ne dafa riche en vitamine C, te vitamine C boobu noonu day assurer suñu cawarte yaram. Ñu leen di digal également ngeen di consommer lu bari li nga xamante ne moo di banane, ndaxte banane ku ko xam xam ne dafa am ay vertu prébiotique loo yoo xamante ne day def benn barrière su suñu organisme. Barrière boobu noonu mooy permettre suñu organisme muy lutter contre bépp microbe boo xamante ne da ciy pénétrer. Ku xam banane tamit xam ne dafa riche en magnésium ak potassium bi nga xamante ne daf ñuy permettre ñu am quantité ndox bi nga xamante ne moom la suñu yaram soxla. Looloo tax ñu naan banane tamit daf ñuy apporter 50% de l'apport quotidien bi nga xamante ne moom la suñu yaram soxla. Sista Ngo, loolu lañ leen indiloon tey ci seen rubrique bien-être, mu nekk ay conseils yoo xamante ne ñoo ngi xaar ci askan wi ñu koy jëfee, di ko xaar ci yow ak sa invité tamit. Téléspectateurs yi ñuy seetaan ak internet yi, ñuy yaakaar ni rek di ngeen ci jëlee njëriñ. Ñu leen di jox nag dig daje beneen rubrique incha Allah ak yeneen conseil ñeel seen wérgu yaram ak jamono ji di coronavirus.
Acca, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo, ami téléspectateur internet, Mariétou Miss Bien-être lu mu ñu indiloon tey muy orange ak banane. Madame la maire, ñoo ko déggandoo, nee na la orange bi boo dogee di ko lekk da lay sawarloo.
Waaw, loolu de baax na, parce que koor gi moom dafa metti. Soo wooree moom, boo wooree ba ngoon moom, des fois ngay lekk fruit da ciy baax.
Bu ci mel ni banaan bi tamit, nee na baax na ci yaram bu baax a baax, ndax day tax sa put bi di wow. Boo koy lekk boo wooree, loolu yëpp dala ciy kii, dala ciy dimbali bu baax.
Loolu tamit pour ñu wax ko nit ñi ñu xam ko tamit baax na ci. Parce que comme nuñ ko waxee, coronavirus moom bugul put bu wow. Te ñun moom bu ñu wooree suñu put yi day wow. Loolu moom dina xaw a compliqué. Moo tax ñu xam yoo xamante ne lii buñ ko jëlee dinañu ci mën a dimbale ba ñu mën a def suñu koor ci jàmm. Loolu tamit da ciy am solo bu baax.
Acca, mu ngi noonu, comme madame la maire nu mu ko waxee rek, ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Miss Bien-être à chaque fois rek moom rubrique am day daal di am solo. Tey mu indi banaan, nee naa la nga koy xëddee day tax sa put du wow. Orange bi tamit da lay sawarloo, kon lu am solo la. Bàyyi Ndongo Fall paaleen bi.
Waaw, dafa wax ñaar yi nga xamante ni dañoo nécessaire ci nit ki. Ndax boo waxee orange, wax également banane. Boo xoolee te sax bu dul weeru ko, da ngay gis ñi nga xamante dañuy yëngu ci sport.
Dafa am ay ferñeent.
Dañuy faral di naan di orange yu bëri wala di naan orange, ndax da lay sawarloo, vitamine C bi si nekk.
vitamine C
Banaan bi également day tax sa yaram du déshydraté wu, doo manqué ndox, sa yaram day ri tax nga mën a nekk ci forme bu baax a baax. Defe naa ni moom jengee ni ak jaañee ni war nañ ko jël bu baax a baax, soxna Ngoné.
Kon ñoo ko déggandoo. Damay tourné waat ba léegi rek ci madame la maire. Xam naa dina ne sonal naa ko, waaye du sama kàddu nag, dama ko foree ci weewu béy rek. Dañoo jot a gis ci réseaux sociaux yi monsieur le maire ba mu commencé di distribuer produit yi, gisuñu la benn yoon ci ginnaawam. Lu waral loolu?
Waaw, yi ma yëg de maa ngi ciy dem. Defe naa ne am na yoo xamante ne.
En tant que adjointe, en tant que adjointe maire.
Am na yoo xamante ne waaw, parce que bu ñuy joxe.
Parce que maire dafa demoon voyage. Man maa nekkoon, man maa géré woon intérim bi. Am na ak action yoo xamante ne def nañ ko. Mais yooyu dewuma ci. Parce que secrétaire municipal bi, peut-être ba mu koy yóbbu, man boobu moom vraiment yóbbuma ci dara. Yëguma ci dara, te tamit loo yëgul moom Waaw.
Da nga nekk première adjointe. Mbaa diggante bi ratax na ratax boobu en tant que première adjointe ñuy def dara ci mairie bi te yëgoo ko tamit?
Waaw, xam nga tamit loolu, xam nga adjointe moom, nee naa luñ koy waxee ci kàddu maire lay demee. Maire mooy jël ay pouvoir am jox ay adjointe am. Ba ci intérim, bu ko neexee mu jël jox ko ko neex. Adjointe day remplacer maire rek. Maire bu fekkee ne am na lu mu bëgg adjointe defal ko.
Man ni ma déggee ni nga waxee ni mbaa diggante bi ratax na na meloon na meloon mbaa mel na ko ba léegi?
Dara nekku ci. Waaw.
Baay.
Dara nekku ci. Lu mu yëkkati, bu lu ma woo ne ma madame la maire ñëwal ñu dem, dinaa ci dem. Waaw, lu ma woo musuma woo ne ma kaay ñu dem fii te dew ma. Fépp foo xamante ne jëkk na téléphone am ne ma nañ dem, bala mu woo jotuma, mu woo directeur cabinet maxa woo ma ne ma madame la maire nañ dem, su ma mënee dinaa Benn yoon laa ci mënul woon dem, te boobu tamit dama xawoon na tawat.
Est-ce que tamit war nga Est-ce que war nga xaar tamit ñu lay woo ne la nañ dem?
Waaw, noonu lay demee.
War nga tëdd fii, war nga tëdd sa fauteuil bi, dégg ne monsieur le maire mu ngi ci koñ bee, nga jóg jël sa dàll léegi daw dem topp ca.
Damay xëy, man bu ma xëyee, bu ma amul beneen activité bu may def, mairie lay dem. Parce que tamit maire du agent boo xam ne day xëy di dem chaque jour. Su fekkee am nga jot, bu la neexee chaque jour nga dem. Mais bu réunion amee wala bureau municipal am wala ñu am fu ñuy dem, dañu koy yëgal. Ñu jóg dem, mais du la teree dem doxi say soxla.
Baye.
Li dafa nekk li naan point bu crucial ah. Pour man jar na ñu des si. Ndax bu ñu nee premier adjoint au maire, dafa nekk la deuxième personne morale bu commune de Dalifort Foirail. Est-ce que neewul tamit madame le maire dafa am ay non-dits? Bu ñu nee non-dit nag, madame le maire moom normalement bu fi maire newul wala maire nekk en quarantaine ci li ñu jotoon a dégg, Est-ce que neewul de façon officielle madame le maire moo fa war a nekk assurer li nga xamante ni moom la monsieur le maire war a assurer au niveau de la commune de Dalifort Foirail?
Moo fa war a ne. Warul xaar ñu koy yëgal tamit, waaw.
Yoo xamante ni madame le maire mu ngi koy jéem a nëbb, voilà, ñi nga xamante ni.
Am laa leen wax. Maire man mooy sama, moom mooy kilifa bi ci mairie bi. Bu dara amee, moom mooy woote ne ma madame la maire ñëwul ñu dem fii, ñëwul ñu dem fii, kaa ñu def lii.
Est-ce que maire tamit Est-ce que maire tamit commencé wul xaw a weddi tuuti?
bureau municipal. Waaw, loolu moom ngeen di ko laaj. Mais du man. Man moom daal li ma séq ak moom, moom laa wax.
Est-ce que mën nañ xam
Suy dem fenn daal, su ma woowee, damay jóg ànd ak moom.
Man nag boobu laay bañ a dégg, man boobu laay bañ a dégg. Buy dem su ma woowee ah.
Waaw, maire fépp foo xamante ne ñu ngi fay dem, su ma yëkkatee téléphone am woo ma wala mu fekk ma ca biir mairie ba, mu ne ma madame la maire nañ dem, damay jóg ànd ak moom.
Est-ce que madame le maire mu ngi participer si li nga xamante ni mooy liggéeyu mairie? Est-ce que ñu ngi koy woo di ko laaj xalaatam wala muy liggéey de façon officielle ci jamono yii nii ñu mujj?
Waaw, jamono yi bu ñu toogee bureau municipal la ñu toog, maire ba mu demee ba mu ñibbisee ba mettre boppam en quarantaine ba génn, convoqué na bureau municipal, ñu toog waxtaan ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu war a def ci biir commune bi. Waaw, waxtaan nañ si bu baax. Am naa ci ay information.
Madame la maire daal am nga li ñuy nëbb.
Non, nëbbu ma la.
Nee nañ la ndax da ngay nekk candidate, nga ne déedéet. Ndax diggante bi ratax na, nga ne mu ngi ratax, mais d'après sa réponse yi ñuy jox man dalu sama xel. Ah, mënoon nga ñu gën a leeral nag, leeral suñu téléspectateurs yi di ñu seetaan.
Dama ne man maire aw ma ak moom benn problème. Xuloowuñu.
Mais man lu may déranger, damay xaar ñu woo ma, damay xaar ñu woo ma.
Déedéet, nekkul damay xaar ñu woo ma. Kon ni ngay waxee dafa am ci yoo xamante ne gisu leen ma ci. Dew ma ci parce que lu ma yëgul mënu ma cee dem.
Kon nag yaa quelque chose.
Waaw.
Kon nag yaa problème.
Mënu ma cee dem. Mais yi ma yëg te mu fekk ma ca mairie ba, dem naa ca. Yi ma yëg te mu fekk ma ca mairie ba, dem naa ci. Mais yeneen yi ngeen gisul ba nga xamante ne ngeen di ma laaj, yëguma ko. Benn lañ ma ci wax mooy ba ñuy dem fee Seras. Boobu moom dama feebaroon. Moo tax ba ñuy dem ci buntu bi laa leen fekk. Te boobu naaj bi tàng na te dama am tension, mënuma woon dem heure boobu.
Kon mu ngi noonu, ami téléspectateur internet Da Vision, ñoo ko déggandoo. Yéenay jugé, yéenay seetaan, yéenay jugé. Wax na, laaj nañ ko, tontu nañu, yéenay jugé ba tey. Bu ko defee rek dañuy daal di jàll continuer rubrique rek ba tey, dem seeti Oustaz Pape Gueye, mu xool tey lan la ñu indil ci naafila du jour.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq La ilaha illa Allahu rabbu samawati wal ard wa rabbul arshil karim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu suñu mbokku internet yëpp, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq ci weeru koor bi. Di nuyu aussi tamit soxna Ngoone, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sa naataango yi nga bokkal jotaay bi yëpp, di leen ziar kenn ku si nekk, di leen baalu àq ci koor gi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen jàmm. Macha Allah, jullit ñëpp ñoo ngi leen di taxaw, di leen ñaanal ci weeru koor bi, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala daan waxee. Nee na xol bu nekk daan na feebar, waaye ruux bu nekk aussi tamit daan na feebar. Waaye Yàlla dafa wax ni dinaa leen wàcceel benn ndaal boo xamante ni yéen ñëpp di ngeen ci naan ba màndi te seen ruux du leen sonal. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di wan ni suñu borom taxaw na tey pour jokku ak ñun ci laab bu ñu laabee suñu xol di weeru koor, defal ñu ci ñetti valise yoo xamante ni dañu koy remplir ba mu fees ngir ci yiw ak ci sobe yi ñu daan dundee ci réew mi, jox ko moom Yàlla, Yàlla raxasal ñu ko, delloo ñu ñetteelu valise bi ngir mu doon suñu sutura ak suñu tawféex. Comme ni ko soxna Ngoone waxee rek, ci bisu tey bi di suñu ñeenteelu fan ci koor gi, di ci sàkku pour ñu xamal suñu mbokk yépp naafile bi nga xamante ni moom la ñu war a taxawee tey. Naafile bi nag, comme ni ñu ko daan joxee saa su nekk, yaakaar naa ne daan nañ ko def si suñu biir, di ko joxante si groupe WhatsApp yeeg yooyu noonu. Kon tey dox nañu ba tey mën a bokk ak yéen ci DAF Vision, di leen ko baaxee, ku kenn ku si nekk di bàyyee xel waxtu yi ak heure bi ak jour bi. Mu mel ni rek ñeenteelu fan tey bi ñeenti ràq la. Ñeenti ràq nag daanaka bariwul, da ngay def ñaari ràq nga sëlmal, daal di defaat yeneen ñaari ràq do sëlmal, mu nekk ñaari sëlmal ci biir ràq yi. Mu mel ne ci biir ràq yi, benn ràq bu nekk da nga ciy def benn yoon fatiha. Loolu kenn du ko wax ndax fatiha farata la, te ñëpp xam nañu ni fatiha farata la, kon kenn du ko bàyyi ci dara. Yeneen ràq yi ci des nga def ñetti yoon li ilaafi xuraysi. Li ilaafi xuraysi nag, yaakaar naa ni ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi dundee lasaraar xam nañu ko. Kon su ko Yàlla di boole nga koy def ñetti yoon, te ñetti yoon lim la boo xamante ni ñun ñëpp wóor nañu ni lim bu lim la, lim bu wóor la. Kon su ko defee kenn ku ci nekk na koy farataal di def, même bu dul weeru koor nga farataal ko di def chaque guddi ajuma dee koy def, incha Allah. Loolu tamit lu baax la. Waaye si biir ñeenteelu jouru koor bi, incha Allah, ñu digal leen ci ngeen def ñeenti ràq. Si biir ñeenti ràq bi ngeen def benn yoon fatiha ak ñetti li ilaafi xuraysi. Yaakaar naa soxna Ngoone, loolu moo nekkoon naafile bisu tey bi. Di leen ziar, di leen baalu àq te di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla rafetal suñu koor, defal ñu tawfiix, defal ko mbooleem umma islamiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, mi ngi noonu, oustaz Pape Gueye lañ doon am moom it, ñu moom ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu wér a wér, naan ko xam-xam bi sell na, diine bi sell na, naafile bi nag ñi suñu mbokku téléspectateurs yi di ñu seetaan, ñoom it xam naa bind nañ ko bu baax a baax. Tey guddi gi yëpp moom it moom la ñuy jël naafile ko. Damay tourner ci madame la maire ba tey rek, en tant que mère de famille, ak koor gi nan nga koy dundee?
Waaw, en tant que mère de famille, maa ngi koy dundee vraiment di am
War a jaagar jaagari teg tey, gis nañ tegaay bi tey, macha Allah.
Waaw, parce que tamit maa ngi nekk ak samay doom ak sama belle-sœur. Ñoom ñoo fi, parce que man moom nee naa politique bi moom moo tax li may toog si kër gi des fois du bari. Moom moo ma ci ji, moom moo yore kër gi daal. Rarement lay togg. Xanaa ci bu koor gi jotee nii rek, defar ay ndogoog yooyu, wala de temps en temps ma dugg waañ, mais pas tout, du ma ko def toujours.
Ah, ndog yi moom, macha Allah moom.
Bu koor jotee damay defar ndogu, waa.
Ndog yi macha Allah, mais tamit ba tey man nag dañ may yónni rek may laajte. Nee nañ toogaay bi yàgg na, xaar bi yàgg na. Première adjointe au maire lan lay xaar?
Waaw, lu
ci borom kër. Nee nañ toogaay bi yàgg na, waaw.
Lu jot rek yomb. Lu jot yomb, waaw. Saa yu nañ Yàlla may wér ak gudd fan rek moo jara ñaan. Parce que moom sëy Yàlla moo koy tudd. Su ko tuddee ne dinaa ko amaat, dinaa ko amaat.
Mbaa du Politique bi, activité yi, dem beeg ñëw bi?
Déedéet, politique bi moom terewul kenn, parce que ñii politique, ñii góor ñi ngi yore seen soxna, jigéen ñi tamit ñu ngi yore seen borom kër. Waaw, xam naa Yàlla moo ko tuddagul rek. Bés bu ko Yàlla tuddee rek dina am, incha Allah.
Comme nu mu ko waxee rek, Yàlla moo ko tuddagul, bu ko tuddee rek alxayri daal di jëpp. Baye Ndongo, dama lay bàyyi rek yow it nga tàggatoo ak suñuy téléspectateur.
Jërëjëf soxna Ngoné, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ah, noonu itam la ñuy remercier suñu invité bi. Comme ni nga ko waxee rek, dafa doon ko xam ne kenn la ci commune de Dalifort Foirail. Ci noonu nag la ñuy remercier chers internautes ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi doon suivre à travers la première chaîne communale de Dalifort Foirail, muy la DAF Vision. Soxna Ngoné ak Ndogu ak doo leen tardé benn information. Li ñu naan les informations en toute disquisition, moom la ñu amee fii nii ci actualité. Du ñu bàyyi dara, du ñu dugg au fin fond des coins, génne leen information yi nga xamante ni moo ruus ci bis bi. Jërëjëf, ñu ngi leen jox dig daje ba mercredi bii di ñëw.
Di ko remercier moom madame la maire Astou Traoré, di ko remercier bu baax ndax yombalal nañu liggéey bi bu baax a baax. Di remercier équipe technique bi, les hommes de l'ombre laa leen tuddee, kenn du ñoom. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, macha Allah. Di leen jox dig daje rek ci beneen émission ak beneen star ci biir këram ak yeneen rubrique yi bees.